Nit bu demee ba am 40 ans, na yëg ne am na ñetti feebar yoo xam ne su ko dalagul woon du ko dal: al junuunu wal juzaam wal baras.
Allahu akbar.
Feebaru dof, feebaru gaana ak nu mu tuddati waay?
Ndoxum Kajoor mooy kurobët.
Jeex na. Ñett yi, nit bu dundee ba am 40 ans dalu ko, sang bi nee na am nga garantie du la dal.
Du la dal.
Mu ne wa isa balaga 50 sana, nit bu dundee ba am 50 ans, Seydina Muhammad nee na xaasabtuhu xisaaban yasiran. Day wax ci làmminu Yàlla, xëy na borom bi dalay régler gu woyof, du la topp yenn ñu métti yi. Fa isa balaga 60 sana, nit bu dundee ba am 60 ans, mu ne xubbibat ilayhi l inaaba, Yàlla dalay bëggloo tuub. Moo tax gis nga mag ñi.
60 ans rek.
60 ans boo ko amee moom, sa xel ci Yàlla rek lay nekk.
La lay safati du bari.
Fa isa balaga 70 sana, nit bu dundee ba am 70 ans, mu ne ahabathu l malaayika, malaayika dañ lay bëgg.
Dëgg la.
Waaye nag fa isa balaga 80 sana, nit bu dundee ba am 80 ans, ni Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, mais am 80 ans la génn àddina, mu ne kutibat xasanaatuhu wa ulxiyat sayiatuhu, Yàlla lépp loo defoon ci lu baax mu noté, loo defoon ci safaan mu effacé. Fa isa balaga 90, Yàlla nañ fa àgg 90 ans, qaalat al malaika hada asirullahi fi ardihi wa gufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma taaxar wa shufia fi.